Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 11 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru février ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu la, yàlla na nga nu jéggal, yàlla na nga nu yërëm, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dees na musal ci sawara jépp aji dal, tey aji nooy, tey aji jàppandi te jege nit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xurrima ala nnaari kullu hayyinin layyinin sahlin qaribin min annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal 13 simili, tisbaar 13h47, benn waxtu bu tegal 47 simili, takkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal 47 simili, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal 14 simili, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal 25 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal 28 simili, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal 10 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.